Noonu yëpp nañ ko waxtaanee tey ci cas bu bees. Ñu dem ci premier point bi, aji.
Waaw.
Mariage de l'année.
Am Mariage de l'année, ku ne ñoo ko gisandoo.
ci côté yëpp.
Waaye dama ni tey mag Ami Collé mi ànd nawle bii ñu ànd. Xam nga lii dafa rafet.
Dëgg la.
Te nee naa ko lan moo tax chaque jour jigéen pexel jigéen, chaque jour jigéen yàq jigéen, chaque jour jigéen lalal digg sërëx jigéen, chaque jour lan moo tax jigéen xas jigéen? Teguñu ko fenn.
Teguñu ko fenn.
On est dans quel pays?
Kenn xam.
Tey bu ma Ami Collé mii nawloo wee ba jël li nga xamante ni moo di doomam jox ma cër.
Cër.
Le respect est réciproque pour man. Dama ko war a delloo, ndaxte nee naa ko ànd nawle nañ àndoon, ndaxte ni koo nawlawul doo ko jox li nga xam ne moo di cër, ndax cër dafa fort.
Dëgg la.
Cër duñ ko jox xar, duñ ko jox bàyyi ma nit njaay ni ko noppam nga ko defal. Mais où sont les influences yi ci juddu d'après bi nga xamante ni mariage bi am na et ba influence juddu ci boo xamante lu ñaaw lan la jógee ca bànneex dem ba ci histoire, dem ba ci soppali ko naqar, lan moo koy indi?
Dafa garaaw de, lu xew?
Lu xew?
Kenn xamu ko.
Il faut que ñu taxaw seetlu, il faut que ñu taxaw seetlu. Am na mbir moo xamante ne nii bu ma ko xamul ci sama nit, même bu ma ko waxee ci moom, duma ko nangu dégg. Yaa ngi dégg? Parce que amaana kooku di ko wax lam ko def ba kooku wan ko loolu, yow bu la ko wanoon nga def ko noonu. Comme wanuloo ko bu ko def. Te di sala saw ak ki nga xamante ni macha Allah mooy Awa Baba, yow bokku ndey bokku bàyyi na ba noonu ànd ak ñoom ñaar ñëpp, kenn amu ci li nga xamante ni moom moo di borom kër. Kon maanaam seen ànd bi jiitu na li nga xamante ni moo di sëyu xale yii. Tey bu jëlee cër googu defal ko ko, pour man c'est pas pour le moment mu génn di wax. Xam nga mbir dañ koy wax, wax daal di jooy. Ñun lu tax mu jooy? Mun dan maa wax fan ma war a waxee, waruñu ma ko fa waxee. Heure ban ma waxee, waruñu ma koo waxee. Waaye fan ma waxee ba tiñe ma ci kanam nit ñi, nan ma war a waxee, waruñu ko waxee. Waru noonu bàyyi ruus ki nga xamante ni moo di Khadija, waaye ruus ki nga xamante ni moo di Seydina Aline, ndax ay xale lañ loo xamante ni ñi ngi doog a dugg ci li nga xamante ni moo di ci buntu àdduna. Ndaxte même pas 3 mois de mariage, lii ça écrase, lii ça sabote, lii ça stresse, te lii aussi ça crée des haines. Parce que léegi nekkatul ci diggante Awa Baba ak ki nga xamante ni macha Allah moo di Sala Saw, waaye dafa dem ba ci famille bi. Xam nga am na loo xamante ne ça élargit et aussi c'est pas du tout bon. Ba tax na il faut que ñu canaliser leen. Canalisation bi nag mooy man démb dama ne géwal moo am ak buur ak li nga xamante ne moo di sëriñ bi. Bu buur bi mësaan a jiitu, géwal bi topp ci di leen bàkk, sëriñ bi di ñaan. Léegi nag am na référence yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ku mel ni Alaaji Mansour mi ngi fi, ku mel ni Ajaratu Kiné Lam Maam Bamba ngi fi, ainsi de suite, ainsi de suite. Géwal la ko doon doyee, yor posom di ñëw. Ay ñaari géer lañ yoo xam te ni jote rek tey koy ni mënu cee dem ci fenn taxaw wax fa leen. Ana léegi taxawaay géwal? Nan jóg, ñun ñii ñoo war a jóg, ñun géwal yi, jox leen ñu joxante loxo, ndax am na yenn yoo xam te ne ça sonne mal à l'oreille. Ndax xale yii instant yi ñu war a dund li nga xamante ni moo di seen bonheur, war a dund seen intimité, war a dund li nga xamante ni moom moo di seen lune de miel. Lune de miel bi soppeeku li nga xamante ni moom moo di trahison, soppeeku li nga xamante ni moo di stress, soppeeku li nga xamante ni moom moo di frustration. Ah, ces enfants méritent pas ça. Il faut que ça cesse, ñu arrêté.
Ah, mais Adji, il faut que ça cesse, ñu arrêté. C'est vrai que ni kaddu yi am na solo, mais aussi man j'ai envie de comprendre, ah, ñun sénégalais lambda yi nga xamante ni dañu dégg mariage, dégg ci ay teranga, dégg ci njëkkee comme ni nga ko waxee loolu. Qu'est-ce qui s'est passé, Mayaay Boy, ba nga xamante ni après mbir mi nga xamante ni lu rafetoon la, waroon a mujjee aussi ci fa rafet, dem ba mujjee nii? Yéen ñi nga xamante ni xëy na jege ngeen ah Adji ak Ami Collé wala suivre ngeen mbir mi, mën ngeen expliquer un peu, parce que coow li bari na ci lu ñu comprendre ah njëkkee, mais après audio yi boo ko déggee ak wax yi nga xamante ni dégg nañ ko ci audio yi, question boobu daal vraiment moom la ñëpp di posé wu: qu'est-ce qui s'est réellement passé? Lan moo xew?
Ah, d'abord, avant tout, damay féliciter ñaari xale yi nga xamante ne ni ñoom la suñu borom boole. Muy Alioune Seck ak xale bi commencé Ak Khadija.
Khadija.
Di leen féliciter, di leen ñaanal Yàlla seen sëy bi yal na barkeel. Di leen ñaanal aussi xolu muñ ak xolu dal. Parce que Khadija daanaka boo ko xoolee ci mariage bi yëpp, yaayam mi ngi toog ci wetam. Te li yaayam bi toog ci wetam yëpp, yaayam tout le temps mi ngi jël loxo doom ji di ko def ay caresses, di ko def ay caresses, nga mel ni comme si da nga am.
Dafay stressé quoi, mu koy defal.
Waaw, dafa mel ni comme si xale bi dafa stressé ci xale boo xamante ne nii mi ngi soog a dugg ci mariage, benn nekk xale. En plus Yàlla boole ko borom kër boo xam ne tey ku sañoon mu doon sa borom kër. Moom Khadija tamit Yàlla def mu nekk xale boo xam ne ci li ma dégg, xale bu dal la, bu yaru, bu tey, bu am respect ci nit. Xale bu ndayam yar. Dégg naa moom la xale bi jël tey soxna. Kon nañ dellu sant Yàlla. Parce que tey dëkk bi dafa ndaw.
Am na loo xamante ni bu fi amee rek ci saa si da ngay dégg écho yi commencé di daw. Mais macha Allah, zéro faute, xale ba lu baax rek lañ dégg ci moom. Kon nañ sant suñu borom. Di nuyu jaaga, di nuyu aussi Waly mon frère, di wax ni vraiment geste kilifa rek la def ci mariage boobu, wane ni moom tey papam wane na ginnaaw, waaye tey mooy baay, mooy frère, mooy lépp. Te loolu la ñuy doyee mag. Mag bu ñu demee ba di ko choisir, buñ naan taaw, newuñu taaw rek pour taaw nii, buñ naan mag, newuñu mag rek pour mag nii, dañ naan mag parce que mag dafay féete ay rakkam ci côté yaay, ci côté papa, ci côté lépp. Kon bravo à toi Waly mon frère. Wax dëgg Yàlla, Sénégal njaay gépp kontaan nañ ci geste bi nga xam ne moom nga def ci sa mariage rakk gi, di wane ni xale bu jigéen bi sa doom la, waaye xale bu góor bi tamit sa doom la. Yal na sëy bi barkeel ci barke yonent bi. Remarque bi ma def aussi ci audio yi nga xamante ni moom moo génn, maanaam Sala Saw ci ay biiri waxam moom laa njëkk a déglu. Parce que moom moo njëkk a génn wax. Ma dégg ci biir audio yi muy wax Awa Baba, Awa Baba Thiama. Di Awa Baba di ko expliquer ni ko sama yaay mi ngi lay remercier, mi ngi lay gërëm, waaye teraanga ji ngay def sama yaay mënoon nga ko def ci sa yaay. Man ma jàpp ne loolu du waxu audio, parce que jamono ji muy def teraanga ci sa yaay, yow xamoon nga ne def ko woon ci yaayam. Bu dee sa xarit la, lu tax toogu leen woon à l'avance nga ne ko li ngay def ci sama yaay def ko ci sa yaay? Parce que yaakaar naa ne ay xarit bu ñu dee ànd à bas âge ba benn âge bi ñu toll fa, am na loo xamante ne nii tey bu ngeen demee ba weerante mën a am seen diggante, c'est parce que kon seen ànd kon damaa jàpp ne dafa am lu ca desoon. Parce que am lu ca desoon boobu amaana tey moo indi jafe-jafe bii am. Man audio yi li muy rëy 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 ak di foor yëpp, loolu laa ci gën a jàpp, parce que tey man Adji Mass bu doonee sama xarit, Yàlla boole ñu ñuy ànd, ma am lu ma remarqué ci digganteem ak way juróom bu jigéen, mu ñàkk koo jox cër. Man cëroowu ma, nawloowu ma ko joxul ndeyam cër. Barke Cheikhul Khadim, télé laay waxee. Man ki ma nawloo te jox ko cër mooy ki jël ndeyam jox ko cër. Waaye soo dem ba demee ba remarqué ne ni diw mi kat joxul ndeyam cër, mi ngi jël ay teraanga di ko jox sama yaay man te joxu ko yaayam, dinaa ko ne kaay ñu toog fu kenn fekkewul, man moom Yàlla. Ndax nit li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa nawle. Tey bu ma bëggalee sama bopp lu baax, war naa ko bëggal sama nawle bi ma Yàlla boole ñuy ànd muy sama xarit. Kaay ñu waxtaan, diw lan moo tax lii ngay defal sama yaay mii, gis naa ko rafet na trop, sama yaay dama koo bëgg. Lu ko waaye defal ci lu baax mën nga ko defal, waaye dee ko def ci sa ndey.
Waxtaan.
Waxtaan.
Entre xarit.
Entre xarit. Loolu mooy xarit. Mais tey du ngeen bàyyi ba jëmmi jamono ñëw, jafe-jafe am seen diggante, genre situation yooyu ñuy révélé di ko wax. Du waxi nit, parce que nit dafa am fu muy toll ci àdduna digganteem ak ay nitam. Lu coow li bari bari bari, am na lu ñuy génne, waaye am na loo xam ne war nañ koo je retiens, parce que suba lañ war a sóoraale. Adji Mass mi ngi wax léegi ni lu am solo mooy na géwél yi jóg. Géwél yi nañ jóg, dëgg la, waaye wax ju ñaaw ji daf ci xas ba bari. Gis nga Adji Mass, am na yenn kàddu yoo xam ne bu xasee ba génn ci gémmiñu doomu aadama jëm ci nit ki, bu wax balu fetal la, bu xasee ba génn li koy téye dootu yombati. Même bu fekkee juboo dafa am, day am toujours, tout le temps je retiens. Moo tax bëgguma wax. Je déteste di xuloog sama nawle di wax, parce que suba laay suur ni bu juboo amee, est-ce que dinaa mën a def ak moom face à face bu fekkee wax naa ko lu ñaaw?
Dëgg la.
Wax ju ñaaw ji lu ko jar? Gisuma ko. Man je ne vois pas pourquoi problème bi nii war a indi wax ju ñaaw ji. Xëy na nag nit ñi bokkuñu te nit ñi yemuñu, parce que am na ñoo xam ne boo leen xuree ñu xuri la, boo leen mattee ñu mat la, te ñuy nekk say ginnaaw. Gis nga en général ñi nga xam ne ñoo lay jàmb, ñii nekk sa ginnaaw, suñu borom di def ñu am koom-koom bi, ñi am koom dëgg dëgg dëgg, ñi suñu borom teral ba ñu doon ay millionnaire wala ñu doon ay milliardaire wala àdduna bépp xam ne am nañ dara, boo seetloo ñuy ànd ak ñoom ñëpp duñu nekk ñuy sincère.
Waaw, C'est vrai.
te duñ leen wax dëgg.
Wolof Njaay di wax buur aayul.
Dag yaa aay. Te duñ la wax dëgg. Situation day ñëw taxaw, au lieu ñu taaj la wax la dëgg ne la diw comporté woon ni wala defoon ni, parce que dañuy ragal sax wax la dëgg nga mere leen ba la nga leen di jox dootoo leen ko joxoon.
Ba pare sax, rien n'est trop tard. Rien n'est trop tard nag, ku ne xam na ni xuloo mbalit la. Yaa ngi dégg, lu waay jot sa morom da nga ko koy sànni. Mais defe naa ne nit ki boo meree da ngay muus, ànd ak li nga xamante ni moom moo di sa sago.
Xel.
Bañ na ko bañ na boo meree daal di taxaw toogal, boo meree daal di toog fu mu la fekk tëddal.